سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون قادما في الدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني. وغادني إليه بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي. وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك. مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك. فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اختفاء سنني. من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سرك الخناس. وكدت للأمداء والإدراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال.
Afsa Mboolem Sénégal, waaye di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin, commission culturelle bi nga xam ne njabootu sëñ Cheikh Afsa ñoo àndandoo, muy sët ak sëtaat yi moo ko jiite, ne ñoo koy doxal ay service, doon ay rakkam, doon ay doomam. Waxtaan wu am solo boo xam ne xam ngeen ne ni ñu dajale fii mooy liggéey boo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daana ko liggéey ci ñi nga xam ne ñooy ak njabootam, waaye daa ko liggéey ci ñi nga xam ne ñoom la yar. Loolu nag jamono day laaj su ndoogee ba mu yàgg ñu fàttaliwante, comme ni ko Alquran waxe: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Moo tax ñu tànn incha Allah taala sëñ Mamour mi nga xam ne sëñ Cheikh Afsa mooy maamam, ndax Mamor Jaara sëñ Cheikh Afsa daana wax ci ma wax ju rëy ngir luñ bokk Momar Anta Saly. Kon suñ ko tànnee dafa ñëw këram waaye di waxtaan ci biir mbokkam. Moo tax waxtaan loo xam ne nag dama bëgg mbokk yëpp teew ko, teewlu ko. Mooy sëñ Tuubaa ak nim daa tërbiyee mag ñi ak mag ñi ni mu bennoo woon. Su ko defee su waxtaanee ba noppi dana jox sëriñ Omar Kane Balla Aïssa mu waxtaan ci dunduk sëñ Cheikh Afsa Mbacké radiyallahu anhu mi nga xam moo ñu dajale fii. Su noppee dana jox sëñ Gata Galas Jatara mu def ci ay taxliqaat. Kon sëñ Mamoor, bismillah.
Wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci daje bu tedd bii ñu fàttaliku ko tedd di sunu maam Sëriñ Seex Xafsatu Jaxate Mbakke. Ñuy siyaar di ndokkeel bu baax a baax Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne moo toog ab jotaayam, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéeyal maamam lépp mu liggéey ko ba lépp sotti colet, ànd ko mboolem ay rakkam ak mboolem ñi mbokkal kër gi ñëpp. Nuyu itam Sëriñ Seex Joreel mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi. Suñ ko siyaare day mel siyaar nañ mboolem kër Sëriñ Seex Afsatu yëpp. Waaye nuyu itam mboolem daayira Ahfaad Sëriñ Seex Afsa yi nga xam ne ñooy amal jotaay yu am solo yi di ko dundal ci xam-xam. Jàll nuyoo bi Sëriñ Cerno Mbàkke mu àgg ci mboolem Ahfaad yëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi. Mel na tom bi ñu waxtaan loo dafay bu am solo, ñu bëgg ñu wax ñu leen ko tënk ci fanweer mi doon gàtt na, waaye dañ ci tënk luñ man ci tomb bi ñu tànn, muy ni Sëñ Tuubaa daa tarbiya, ni mu daa yare taalibe yi. Mu nekk tomb bu am solo lool, bu yitteel, bu ñu soxla jamono ju nekk, rawatina jamono ji ñu toll, nga xam ne li ëpp ci jikko yi yàqu na, gëm yi woyof na, pas-pas yi yolom na, yitte yu suufe na. Dafa mel nag foofa la jamono tolloon, taxoon Sëñ Tuubaa ñëwoon ngir liggéeyal Yàlla ci yeesal diine. Kon day mel Sëñ Tuubaa ab liggéeyam lépp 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 mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi nga ko doon liggéeyal nag, mu jàlle ko ci yeesalal ko diineem, mu yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal googi nag ci yetti yëf la ko defee: taalif, jàngale, yare. Mu mel ni kon fii jamono toll ci ak yàqute, jamono tolloon na foofu ba soxla jooyantiwaat, jubbantiwaat, tegaan mbiru ci yoon. Ci la ko sunu Boroom tàmmal tànne mu nekk mujaddid bi ñëw ngir war yeesal ngirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko waxee fa bari ci ay mbindam: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir fas yéene yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te defe ko ca darajaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Jépp diine judul diine lislaam du diine façon borom. Diine lislaam jooju ne laa yeesal si. Nadafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Mu wax ne itam fi nga xam ne fi la fekkoon diine: hada wa innama alayhi almuqtafa lekasa dieli al nasiqtafa wa tabiata siratu sahaba. Nga xam ne day mel ni li yoon saaslam indi woon, saxaaba yi doon ko dundal gannaawam, loolu li ci ëpp nëbb na ci, nëbb na ngir réeru nit ñi, réer gu tasaaroo. Seen gannaaw yi ñi ñëwoon seen gannaaw doon yeesal diine, di boroomi ngir di boroomi tariqa, ñoom ñépp ña leen wóotu ñoom la ñuy tudd, waaye jaatuñ ci yoon wa ba ko jëm ci Yàlla jaaxle nga. Kon laajte na ko fàkkaat yoon na ko sëñ la doxee, ndax dafa fekk yoon yi gaa Yàlla jaaroon mel ni lu fare gay yi. Fare gay yi suñu ko doon misaal, yoonu saret ci àll bi, yoonu saret ci àll fekk dañu ko abandon lu ma ñaar nawet wala ñett nawet, saret jaartu fa. Soo fa jaar da nga xam ne fii aw yoon ma sa fee jaar, waaye day réer nga feeñ. Noonu la mel ba jëm ci Yàlla, ñëpp jaaxle, mu ñëwoon fàkkaat yoon wa, leer ko woon leer naññ, mu ne yoon waa ni ko ñëw, ku bëgg a dem ñëwal.
Nga xam ne diina àggoon na ci ràpp ba bu doon kër ñu ne kër ga màggat na, ràpp na. Na ko waxee woon karasmi daarin xat afa fii dal zaman li mu dayil xunafa. Nga xam ne bu doon kër la, jenn ya naay na, sàkket ya maxe na, néeg ya xeddi ko na. Jawharun Nafiis bokk ca it sulusu ñaareel ci tasawudu sixaar ak sulusu ñaareel ci tasawudu shubaan ak yeneen xita yooyu wesar yu bari ba la ci mënta ñàkk lépp mu jàngale ko. Bu dee fànnu tasawuf bi nga xam ne ci la gënoon a tërkiis tamit, nan la ñu fexe ba defar xol ak jikko, mu bind ci lu duy sëkk, bokk ci yooya Masaalikul Jinaan, Maxaaliqu Niiraan, Xuqal Bukaa, ndax ju xadal xaaj ak yeneen ak yeneen yu bare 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 bare. Lu bari bind na ko ci fànnu tasawuf. Mu mel na kon lu taxoon muy taal ndax fekkoon na fi ay téere yoo xam ne nit yi jamono ci lañ doon jànge, moom ca boppam ci téere yooyu la jànge. Waaye ku ne xam ne bindkat biy bind bu nekk suy bind jamonoom lay bindal, am réewam lay bindal, aw xeetam lay bindal. Kon su fekkee mbind yi ka ko bind bokku leen jamono yu ngeen dund, bokku leen réew mu ngeen dëkk, bokku leen aw xeet, su la taalifee mën nga ne bañ a déggante wax. Te téere yi fi nekkoon yépp téere naar la yoo xam ne dafa jóge ca bitim réew ñëw fi di ko jàng. Yan lañ doon jàng? Laxdari yu, Muxaddamatul Izziya, Risaala, Maqaamatul Xariiri, Sayxul Xalil, Sharal Jahli, yooyu yépp téere étranger la. Ay naar ko bind yoo xam ne bañ faatoo ëpp na 100 at. Nga xam ne la ñuy wax day wuteeg li xew jamono ji. Moo tax taw fiq fi ne lépp la ñu war a bindaat, ndax téere yi ñu doon jàng lépp dafa bari lu jamono indi lu yees loo xam ne ñoom xamuñu ko woon, te la faaw ñu at indi ay atteem ci lislaam. Kon moo tax dañ lu ñu war a bindaat la yépp. Moom nag ci jamonoom loolu ko taxoon di taalif ngir mën a bindal aw nit ne loo xam ne dana dëppoo seen jamono, dëppoo seen, ndax ku la jàngal joxaaleel culture am. Ka jàng ci naar ya li ci ëpp day jàng xam-xam bu jàllale culture ba. Ka jàng ci tubaab yi ñaari bu ñu ñëwee ab tubaab lay doon, ndax dafa jàng xam-xam jàllale culture ba. Bëgg nag taalifal ay nitam téere yoo xam ne dañuy jàng seen xam-xam, dañuy jàng xam-xam, xam seen diine ba noppi dese seen culture. Loolu ko yóbboon ci taalif ay téere, taalif ci lu toll noonu mu wax. Bu dee fànnub jàngale, mos sa bàyyi ak jàngale diiru ak nekkam moom Sëriñ Tuubaa. Bi muy door a jóg ci daara jàngale tàmbale woon. Bi noppi am njàng ci daara Sëriñ Mor Anta Sali la ko tàmbale jàppale ci njàngale mi. Bi nee ba dëddu it mu wutu ko ci njàngale ma. Yoon na daar yi am at doon jàngale ni Sëriñ Mor Anta Sali doon jàngale. Muy ama sasi ba ca asusi lépp jàngale dong lay def. Donte nag génn na ci diggante bi ak tukki bu yaatu wax dafa dénkaan daal di génn lu mat 6 weer yoo xam ne da doon wër boroom xam-xam yi. Fa jultu baynal ulama wal awliya. Del si jëlaat ko yor ko 4 weer képp, ca la wax waxam ju siiw ja. Ko fi képp ku fi ñëwoon te njàngum kese indi le, man ngaa seeti feneen foo jànge ji. Koo xam nag li ma tax jóg ma tax te mooy àgg ci Yàlla, man ngaa toog. Sëñ Mat Lamin nee na fa dahabal jullu wa baqiyal qullu. La ëpp dañoo takk seeni bagage ndax nee nañ koy day dëgg-dëgg xam nañ la, doyloo nañ la, waaye nag jàng dong na fa indi woon. Ñu néew ñoo fa des ngir doyloo guñ ko doyloo, ndax xam nañ ci moom ak xam-xamam ak sellam ak sàmmam cëram ci Yàlla wala xam ci lenn ba tax lépp lu mu nekk xam nañ loolu lu wér la, ñoom ñu toog des ak moom. Mu doon sóoba ñoom ci liggéey bi ko Yàlla sant jant ba tarbiya, waaye loolu tax ko woon a bàyyi jàngale. Nekke gànnaar ak nekke Jolof ak yëpp ñim daa taxul daan leen jàngal téere yi mu taalif. Bi ñëwee njaareem gën a xat, gën a tabja, gën a jàpp, ca la soppi njànginu den jàngal ci ay tomb ki rëdd, di ko leer ci wolof yi leer naññi, mooy la ñu tudd an niqaat ad-dahabiyya, tombam yu barkeel yu sell yooyu nga xam ne comme ci jàngal bàyyi la, donte mënoo liir saw turit, Doo ko gis kam ci jàngal, doo ko gis mukk mu jëf jëfi kuréel mbaa mu wax waxi kuréel. Defees la xam-xam, ndax lépp doo koy tënkal ci wolof yu gàtt mu leer nañ ñi. Teewut mu sampoon yeneen daara it, samp sëñ Daam Abdourahmane Lo muy jàngale alquranul karim. Li ëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa ak njabootu magi taalibe yi ñëpp ci loxoom la ñu wattoo alquranul karim. Samp Sëriñ Mbàkke Buso ca Azhar muy jàngale xam-xam. Fii ñu tudde Lasar, Al Azhar la ko Sëriñ Mbàkke Buso tudde woon. Moo tax Sëriñ Murtala bi sampee daal ji mu barkelu ci trop dellu si waat Azhar ja, waaye wolof yi ñooy yàq naan Lasar. Foofee ñu bare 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 génn nañ ci moom ci wàllu xam-xam. Samp woon ca Ibra Faati mooy mu jàngale xam-xam. Nii la tëddi woon. Ndax ñetti daara yi Sëriñ Tuubaa mu sa teexli ko fa mu mas a nekk, ñetti daara la boole. Daara yi alxuraan jox ñu toll jàng alxuraan dong ñoo fay nekk, keneen doyen ndax du def lenn lu may jàng alxuraan. Ak daara yi xam-xam jox ñi mokkal alxuraan ba noppi ñoo fay nekk, mbaa mënuñoo mokkal ñu xam ca lañ ca mën a xam, ñoom dong nga fay nekk, duñ def lenn lu may jàng xam-xam. Ak daara yi tërbiye joo xam ne ñi mokkal alxuraan ba jàng xam-xam ba noppi ñoo fay nekk, ngir lañ jëlee ci ñaari daar yooyee ñu tàggat leen ca bañ di ko jëfe, di ko doxe, di ko waxe, di ko dund. Ñett daar yi musa teqali ak ñoom. Ñi daa jàng daana leen sàkkal ñu leen jàngal, muy alxuraan muy xam-xam. Waaye ci njëlbéen nag ñu doon tërbiye moo leen di yoral boppam, ndax ci njëlbéen da doon formé, ndax dafa war a yeesal lislaam, te xam ne jot gii mu am ko si néew, donte musu am jot, waaye lam ca am ko si néew man caa jëflante ak ñoom, ndiir su gàtt dana ko ñàkk. Mu fexe ba formé cadre yoo xam ne su demee ba tab ja ñooñu mën ko wutu ci ab liggéeyam. Moo tax bi mu demee ci géej gi dara yàqu, ndax fekk na mu formé ay cadre yoo xam ne ci ñoom la tasaare, ndax laataa mi dem seexal na mbooloo. Seexal la muy tekki mooy rek defal na la ba nga jag, mu walla ak mbooloo ngir lu baax la def ci yow nga def ko ci mbooloo ma. Moo tax bi demee ci géej gi mbooloo tasaaroo ci ñam defar ñam formé woon, dara yàqu, dafa gën a yokk ba mu desee ab liggéeyam dara taxu ca. Kon yeesal na lislaam ci fànnuk jàngale. Ba ko ñetteel te mooy li gën a soxal thème bi li mooy tarbiya. Li ëpp ci liggéeyam ci tarbiya la ko def. Tarbiya ak jàngale ni ñu wootee danaa koy faral di misaal. Jàngal nit mooy nga tegtal ko rek, tegtal fu jumaa ja féete, nga ko jumaa ja de da nga jaar mbedd sangam, jaar mbedd sangam, jaar mbedd sangam dem. Su xasee leer ci sa bopp rek man wàccoon na ma ak yow, moo xam dem nga moo xam demoo, loolu mooy jàngale. Tarbiya nag mooy nit ñëw ne la ana jumaa ja, nga jàpp ci loxoom ngeen dox ba nga ne ko jumaa jaa ngi ni dugal. Kon tegtalu toog da nga ko yóbbu. Kon jàngal nit mooy nga tegtal ko, tarbiya ko nag mooy nga yóbbu ko. Liggéey boobu nag nga xam ne moo doon ab liggéeyam bi nga xam ne mooy bi ëpp solo, nga xam ne Tuubaa gi ba nga ko sancee li ëpp ci liggéeyam fi la ko def, donte tarbiya gi Mbàkke Kajoor la tàmbalee, waaye ci biir at mi atum assisé mi mu woote laata at mi jeex la jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, nga xam ne mooy masqatu rasihi, fale léppe tàmbali fa jàngale. Waaye nag Mbàkke tàmbalee dund, tàmbalee yokku, tàmbalee doon ay taax, te ko daan ab yarkat tarbiya ak nakkeeki taax maanaam day jafe, tarbiya ci ay taax day jafe. Lim bëgg ci ñoom wéet moo ko mën a may. Fekkoon na it buuri adduna yi ak tubaab yi, tubaab bi ñëwee yilif Sénégal officiellement, lañ njëkk a jëm mooy xeex ak buuri adduna yi fi nekkoon, ndax dañoo sédd woon suuf si.
Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, fu ne am ku ko yilif, Jolof. Njëkkee xeex ak ñoom, ñañ ca gañe ñëpp ñu nangu seeni suuf, ña leen ca nangul ànd ñu tegal leen ci suuf yooyu, def leen fa ñu canton, ñu nekk leen fa di leen di jokko ñoom, lu fa xew ñu xamal leen ko, lu fa war def ñu def ko. Booba Mbàkke canton la ci canton yi. Te sëriñ bi gis nañ ne te bi ñëwee dañoo xeex ak da ñoom, seen objectif bi mooy xeex lislaam. Te gis na sëriñ bi ni muy liggéey lislaam mooy li mu koy yokkee di jëmbat tawxiid ci xoli ndaw ñi, wóor leen comme xas noppi ci yow ab tubaab mënatu laa jariñoo. Kon liggéey mu annoncé wala ñu tàmbali ko nag jugal pexe yooyu ak xeex ba ñu ko xeex mooy bokk na la ko tax a jóge Mbàkke seet sanc àll, xool àll boo xam ne kenn musu fa dëkk, kenn musu fa sanc, mu gor ko sanc ko, tuddi ko Daaru Salaam, muy dëkk bi njëkk a sanc. Sanc ko ama darsasi muy 1304 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tàmbalee wër pàkk bii di Tuubaa. Xam naa la ca xew lépp waxtu yi duñu ko mën a may, moo tax dañu tënk rek. Banim sanc Tuubaa ci ama wasashi 1306 bi mu ko sancee nag, li ëpp ci tërbiye gi fii la ko defee, tërbiye gu metti, ndax ñi nekkoon Tuubaa boole woon nañ ñett daawuñ wala ñeent sax, daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Daawuñ lekk ndax saa buñ masaan xëy kenn ku nekk benn nga bu pepp la ñu tibb jox la, pepp moo xam ne doo doon sax suuna bësalee doon wala saaño nga yëy. Soo yëyee ba noppi ñu jox la genn kubéeru satala ci ndox nga naan, bala nga ko amaat waxtu desuwaat ci suba sa. Bi nee ba Tuubaa neex la doon ngëbu baraay. Bu njëkk ngëbu pepp la woon basi wala saaño, ba Tuubaa neexee nag mu doon ngëbu baraay. Baraay mooy cere ju wow nga mëq ñu jox la kubéeru satala nga naan. Bale ko liggéey bu metti, di gor, di sàkket, di taxan, di tëkkineet, di root. Tuubaa ak ñàkk ndox lool, ñu di ko rootee ba ngaabu di ko yanu di dox. Mu njaboot daan na leen wax ne ndox maa ngi fi doy sëkk, waaye dama koy bañ a teel a génne, ñu fi wërte dëkk di fi dëkk di ko yàq. Te boog na ñàkk fayda toroxlu ci kanamam ci sa morom jaam, maanaam toroxlu ci kanamu borom alal, toroxlu ci kanamu borom alal ko bañoon la. Neen saa boo toroxlu ci kanamu borom alal, sa diine bu doon ñetti xaaj, ñaar yi ñàkk ko. Su fekkente ne borom alal ba saalix la nag la wax, dafa nekk nit ko baax, jaam ko Yàlla ko yiw, waaye am na alal tax nga toroxlu ci kanamam, sa diine bu doon ñetti xaaj, ñaar yi ñàkk ko. Fekkee nekkul saalix nag, sa lépp diine nga ñàkk. Tawaaduun ilal ghaniyi saalixi yudhibu thuluthay diini kulli saalixi, amma tawaaduun li zaalimiina fala yubqi min ad-diini layaadan uqila. Lu ma bàyyi xel la. Ma ne wolof di wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, waaye soo fexee ba ëmb sànqal su kenn, da ngay moom sa bopp, da ngay libre, kenn doon ne bul jaar fii, bul def lii. Ku la abali bët nga xool fa ko neex, waaye soo moomee say bët nag fa la neex ngay xool. Nangoo liggéey na mooy tax nga moom say bët. Sëñ Tuubaa ci lii la tërbiya mbooloom ba ñépp nag jakk mel melokaan woo xam ne kenn ku nekk sa moroom dalay gënal sa bopp, maanaam kenn da nga jàpp sa moroom la gën. Ci yoonu murid képp ngay fekk ñuy jeñante daraja, julli jot ko naan sa morom yaay jiite, duma la jiite. Daraja kenn du ko nangu fi, kenn ku nekk day jàpp ne yaay dong bi yaa war a suufee sa lépp dara nga jox ko. Kon dañ ca tërbiya mooy kenn ku nekk sa jàpp ne sa moroom la gën. Li ñu tuddee ji koy isaar mooy loolu da ko jëmbat ci ñoom, te isaar su noonu da ko tagge saxaaba ya, wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Isaar mooy Lenn di lenn nga gën ko yéene sa morom ci sa bopp. Moo de Seex Mahamadul Faadil dadaa wax ne soo dee defar aw nit, na ngay xame jag na ñoom jegaguñ, danga leen di boole ndabal cere ci lëndëm wax set te teg ci wenn dogu ndawal kepp. Suñ jëflantee ba jug dog wa des fa, bàyyi boo yeewe leen te xam ne defar nañu. Buñ dee ay ndaw ko naam, xam naa duñ gaaw a defaru. La tax mooy ku ko ca daj rek danga koy falang sa morom, jàpp ne moo la ci gën a yey, di ko falangante, di ko falangante ba boo ko fa bàyyi. Am na ca gànnaar ndab li daa tudd ndabal gor ña. Gànnaar metti woon na lool, li doon jëfandikoo néew lool, xiif ba metti lool, ndab loo xam ne doyul kenn nit ñu boole ko mbooloo, kenn ku nekk danga koy gën a yéene sa morom. Mu la daa tudde ndabal gor ña. Xam loolu la ñu dund ci seen biir. Li yaru Sëñ Tuubaa nag jeexital lool ci ñoom. Sëñ mat dem am na doomi sëñ Baara ju ñoroon ju jigéen, mooy doomi Sëñ Amadou Lamine, defaral ko ndekki loo xam ne ndekkil ay ginaar, jox ko ko hadiya. Sëñ mat dem ubbi xool ne doo ko ne lii doo ko jëfandikoo te sama sëñ ba ne fi, dañ ko yónnee sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru ubbi xool ne lii doo ko jëfandikoo sama kilifa ne fi, yónnee ko sëñ Mor Mbay Siise. Sëñ Mor Mbay Siise ubbi xool ne lii duma ko jëfandikoo sama sëñ ba ne fi, daal ko yónnee sëñ mat dem. Ci moom la jógee woon, ci moom la deesiwaat, wër na ba deesiwaat ci moom. Kon mooy yaru Sëñ Tuubaa, kon jeexital na ci ñoom. Ñoom ñëpp noonu la ñu ànde woon. Saxaaba yi noonu la leen yoon saa su yare woon. Damaa xamatut ban la ci xosaat yi, dama xamut yar moo wala ban la ci xarit fàtt na ban la di. Waaye ñetti saxaaba yoo xam dañ leen a jam ba jam-jam yi metti lool, am ci ko laaj ndox, ñu indi ndox ba yëkkati ko ba teg ci miñu pot bi ci gémmiñam war a naan, mu dégg ko won ko ci gannaawam, mën nañ jàll ci kooku moo ci gën a yaay. Jàll ci kooku def jaare moom foofu yëkkati ba teg bu pot bi ci loxo ci gémmiñam, mu dégg ko woon ci gannaaw, mu ne jàll ci kooku moo ci gën a yaay. Mu dem fekk kooku faatu, del ci ki fekk mu faatu, dellu ci ki fekk mu faatu, ñooñu ñoom ñëpp ñu bokk faatu bàyyi ko fa. Te Sëñ Tuubaa nag noonu sala su yare woon saxaaba yi, noonu la yare ay taalibeem. Da ko ala yoo xoon ne antal murabbi kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaaka. Yow yaay tërbiyekat bi nga xam ne, yarekat bi nga xam ne dangay yare na salaasan doon yare xarfan bi xarfin. Kon nag maas gii de gisuma fi ku mel ni yow. Sëñ Mbàkke Buso itam firndeel nam leen yare. Huwal xawsu wal miqyaas rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu soofin wa naimu. Ñu ñëpp tër bi mëno defar, tër bi nanu defar sunuy yaram, defar sunuy xol, ba koo ci gis xol ba dafa set wicc, leer nañ ñi, gëm Yàlla taw ju fees dell, gëm Yàlla mu sikk ne ca, waaye tàggat sunu yaram ba bam lagg ci jaam Yàlla ak liggéey. Kon noonu la tërbiya ba kenn ku nekk jaxasoo woon nekk benn, ba ci borom bis bii ni nga ko waxee, diggam ak ñam dajal jamono soo leeral nañ ko fii ci kayit yi ñu joxe, nga xam ne ñëpp rawati nag bàyyi bi sëñ Mor Jaara, nga xam ne moo ko jàngal xam-xam, waaye da daa wax ne du sama mooy sama baay. Daa wax ne Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, waaye sëñ Mor Jaara mooy sama baay. Ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, nga xam lam ko magee ba mat ko waajur, ndax moom sëñ Masamba rek la mag ci waa sëñ Mor Anta Sali yi, def tax mu def ko bàyyi. Waa sëñ Mor Anta Sali yëpp mu def leen bàyyi, ñi ko ci mag ñëpp bàyyi la leen def, ña ca tolloog moom mbaa mag leen mu def leen ay mbokkam, ay mbokkam, ay doomi baayam.
Kon mag ñi kon nii la leen Sëriñ Tuubaa yare, nii lañ doon dund, mooy jàppante, bëggante, safonte, kenn ku nekk sa morom gënal la sa bopp, kenn ku nekk jàpp ne sa morom ba la gën, kenn ku nekk xeeb sa bopp ci sa kanam morom, màggal sa kuy sa kilifa nga màggal ko jox ko cër. Yooyu nag mi ngi ñuy bëgg rëcc. Màggal sa kilifa mi ngi ñuy bëgg rëcc, te mag ñi ci lañ leen naween ci la bokk, mooy kuy sa kilifa kon ak nu mu doone sa kilifa dootoo nangoo doon dara. Kii sunu kanam la Seex Muhammadu Muntaxa loolu la doon dund ba agsi fi mu fekk, mooy dafa toppe ba xëy na ci kanamu ñëpp. Ko mas ci kilifaam cëru kilifa jox na la ko. Kon moom war na yoro ci ndax ne na ngeen xool ci man, kon nañ xool ci moom taroy ko. Joxante cër, mag ñi li leen xam mooy joxante cër. Loolee na ñu koy bëgg ñàkk mi ndànk-ndànk. Kon nañ ko delloo si bu baax a baax a baax a baax, gën caa góorgóorlu. Yàlla nu ci Yàlla dimbale. Dañoo tënkoon ci 30 minute rek, defe naa sax yaakaar naa xaw na maa xabaabal, waaye daal ñu xam ne kon li liggéeyu Sëriñ Tuubaa kon ba tey mi ngi fi. Lam daa wax, lam doon bind ak lam bind, ndax la waxoon jàng ñi ma jamonoon teel jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, ñi ñëw sama gannaaw bind naa bàyyi leen fi. Kon nag lu des ci ñu lees, waaye moom wàcc na. Te boo dellu ci ay mbindam nag lii rek nga cay fekk, mooy tegu ci yoon, tegee caw yoon. Yoon woon na ba tey du tëjee mu ko, mi ngi fi. Moom sëñ bi ba tey fa mu nekkoon fa la nekk ba tey, lam daa defale tey la ko dàq. Yoon yi lañ jaare tudd rek, waaye ko aw fa mag ñi jaaroon def nañ defoon mu defal defaloon mag ñi. Cër yam doon joxe tey la ko dàq joxe, waaye pas-pas ya ko daa sakku moo ko sakkotus. Yàlla na Yàlla boole dimbale, boole defal tawfiq, xëy nu ci ak nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nag nu sun taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sababu xaybati an Allah araada an anala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi.